Mu récupéré lu toll ci 306 élus, ñoom ñëpp tamit ñu koy ndamoo, jàpp ñu lu ni mel c'est une première. Ñu bëri dañ jàpp ni tamit dafa ubbi brèche kon pour ñëpp, ku ci nekk boo bëgg a transhumer nga ñëw, alors que ñoom au départ dañu waxoon ni ñoom dañuy séparer ak système bi.
Habib Sy fan la bokkoon?
Ca wàllu wi.
Fan?
PDS.
Ok, kii Aïda Mbodj fu mu nekkoon noonu?
Moom PDS.
Malick Gakou fu mu nekkoon, Penda?
Karim, arrêté.
Dama lay laaj, dama xaw a jaxasoo daal, mais Malick Gakou fu mu nekkoon?
PDS.
Kii waa ji jóge fii dem fee demaat fee, nu mu tudd sax kii, nga baal ma ci baat bi, sama waa ji Déthié Fall, fan la nekkoon avant muy dem ci di rester ci gouvernement bi?
Réew mi.
Réew mi, ah. Fu mu nekkoon? Du nekkuloon ci Sonko ba ñu ko le génie la, borom xam-xam bu rëy rëy, l'expert, xam nga, stratège, xam nga fee. Ah, limal ma keneen tey boo ko tokkoon di cité fii day du jeex, ñoo xam ne de maanaam ñoo tamit.
Coalition Yewwi Askan Wi.
Waaw, nañu waxante dëgg tamit, il faut qu'ils arrêtent. Man loolu laa chaque fois loolu laay jooy. Yow su fekkee yow la ak yow yaa ko def, baax na, mais bu dee keneen moo ko def, baaxul. Mais parce que ñii ku ñu moom politique la ñuy def, ñoom ñoo xam, ah, ñoo xam ak Diomaye nu muy gérer, mais ñoom du ñoom ñooy wax Diomaye lan lay def, parce que ñoom li ñuy xasee Diomaye, ñoom ñi ngi def lu gën a graaw loolu, te ñoom dañoo incompétent. Waa kër Macky Sall ñoo leen dàq liggéey, direction yi leen jox yëpp mi ngi yàqu.
D'ailleurs sax Abbas nee na comprendre pourquoi LONASE ñu war ko joxaat Ndoura Baldé, sachant que ni Ndoura bokkoon na ci régime mu Macky Sall.
Waaw, su fekkee Ndoura il est compétent nag, mën na yóbbu LONASE def différence, nekk na fa def différence nag. Kii nu mu tudd, waa ji ki fa nekkoon, nu mu tudd waay?
Toussaint.
Toussaint nekk fa rek moom mel ni poussin, tous bougé wul, yàq foofu yëpp. Bu fekkee noonu la demee nag, dañuy bàyyi foofu parce que Toussaint rek, parce que Toussaint moom, parce que dafa bokkoon, parce que mais yooyu moo jeex Sénégal. Pour Sénégal avancer, Diomaye li mu comprendre mooy des hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Du ñoom loolu lañ doon wax. Nag nga mën a gouverner réew ci haine? Keroog wax naa ko si benn émission, ma ne bu fekkee dëkk bi benn góor a fi am, ah, jigéen ñi nekk fi ak benn góor, dagan na nag góor bi am 50 femmes di fase par 3 mois, 50 takkaat yeneen 50. Mais waa APR ñoo fi mën liggéey, ñoo fi liggéey lu ñu ñi gis. Ñoom jox nañ leen ko, nekkul defuñu lu dul tardé réew mi, yàq agence yi, direction yi, ñëpp a ñuy jooy ay recrutement xam ne amul benn njëriñ. LONASE ngi ne peut-être LONASE, mais LONASE dafa doon dellu ginnaaw. Toussaint xamul liggéey bi, Toussaint xamul liggéey bi, ñu ngi koy jooy. Demal ci entreprise yu bari yoo xam tey ñoom ñoo fa nekk, yàq nañ ko. Léegi nag bu fekkee ñi fa nekkoon mën nañ ko dérouler, ñu xool président xool gis différence bi nga xam ki fa nekkoon avant fi mu yóbboon baar bi ak kii fi ne. Mais président bu dee réew mi la bëgg développer, du leen woo. Mais penn, c'est quoi le problème? Xanaa du Sénégal moo tax liggéey moo tax réew mi dox, wala c'est des trucs de personne, wala affaire haine la?
Ngagne Demba bi ñu ko dàqee, man gis naa ay pro seeni pro Sonko yu wax ci internet bi, ñu fës lool ci seeni influenceur, tàgg Ngagne Demba, jàpp ni Ngagne Demba mi doon def liggéey bu mucc ayib et que dañ ko waroon bàyyi mu liggéey.
Yow xalaa nga Ngagne Demba, ñu ne waa Pastef ne xarañu. Non, xam nga ma rey si Ngagne Demba. Ah, Ngagne Demba nee na xeex bi, nee na maanaam ku ci dee aj, maanaam bu la kenn gëmloo ni xeex bi nii boo ci xeexee da ngay perte, boo dee da nga perte. Xeex bi jihaat la, te xeex bi moom salaamaaleykum mu ne fër ñëpp fàq dugg ci frontière, dugg Mali. Man ngay dem ba ay ree la ma def. Ngagne Demba, man su ma gisee muy bandi bandilu, man ay ree la ma Ngagne Demba def quoi. Nga xam ne Ngagne Demba fii bi ñuy wax naan bi gars yi di jàpp gars yi fii nii, ñun ñu nekk ci prison bi, ci jeel bi lañ nekk si bi xotaan di yëg ni Ngagne Demba ma ngay solu comme jigéen, teg ay greffage pak pour ñu bañ ñu xamee ko, di nëbbatu, camouflé wu, buy génn di làqatu ba ni mu seeyee dem Mali. Man loolu man damay toog daal damay reer. Man dama gisee Ngagne Demba muy bandi bandilu, man damay ree. Sonko amatul xeexkat.
Muy Mbappé de.
Kan Mbappé? Xoolal Barthélémy Dias doon nekk ci xeex bi. Xam nga Barthélémy Dias gaynde la, du dellu ginnaaw. Bu dee la waaw, maanaam moom Barthélémy Dias mooy nit koo xam ne su nee la man suba 4 heures nañ daje safara, 15 heures boo ñëwee safara fekk ko mu lakk ba jeex, balaa ngaa ñëw fekk ko mu lakk ba jeex. Moom genre nit boobu la. Ñoom moom la, ñooñu la àndaloon. Su geesoo am Barthélémy Dias, su geesoo am beneen keneen fee, am Y'en a marre fii, am benn Karim Xrum Xaax fee, am ku nekk di moom ñooñu la amoon comme soldat. Ñu doon guider ñi quoi ci sincérité. Amatu ko. Ñu ko topp nii yëpp tey genn wàll gi yëpp gis na genn wàll gi ay demi Ndiaga Seck lañ, ñenn ñi yaa ma gën a xam. Amul xeexkat, te xam na ko moom amul xeexkat. Ñi fi nekk di wax ni yëpp dañuy daw, dañ doon daw. Man tey wax ma kan du Abass Fall, du Birame Souleye. Birame Souleye maa ngi koy ziar, ñoo bokkoon nekk si kaso. Moom xaw ma sax moom lu ko dugal sax si moom, am na yu bari da ci neutre, parce que Birame Souleye moom am na boo ko jege woon xam ni nit la quoi, amoon na mille chance xëy na peut-être nekk président Sénégal suba bu toppoon Yàlla rek, bañ a topp Ousmane Sonko ci conneries yi. Musul dugg ci. Gis nga, est-ce que mos nga dégg Birame Souleye mu ngaan ci dossier ASER bi?
Déedéet.
En étant ministre de l'énergie, mos nga ko dégg mu ngaan ci?
Déedéet.
Attention, mais yow dama xam Birame Souleye dafa jékki-jékki rek, xaw ma lan la def ba Sonko dugal ko ci conneries yi, mu commencé def ay conneries. Mais Birame Souleye fa mos a tey, Birame Souleye ay ñoom Abass Fall ak ñoom ñëpp koo ci waxal mu ne fekk ma fële Instagram, xam nga nu mu tudd Instagram la, mais beneen bi am na fi ñu doon wax naan communication bi kenn mënu ko tracé quoi.
Telegram.
Telegram mu ngoog, Telegram. Ñoom ñëpp dañ doon daw, kenn ñemewu si coow li. Amul kenn koo xam ne arrêté nañ la si da nga doon xeex ñu arrêté la. Xale yi ñoo doon xeex rek, ñun ñoo si nekkoon di xeex. Moo tax ñun Macky Sall ñun la njëkk a jàpp, ñun la njëkk a jàpp. Xeexkat yi, Cheikh Oumar Diagne dafa nekkoon fee dogu bu nee la day màtt mu dagg, mu nekkoon ci, ma nekkoon ci, Y'en a marre nekkoon ci, Barthélémy Dias nekkoon ci. Gaynde yi de ñoo ko toppatul te ñu ko topp parce que gars yi dañ dem ba xam ne lii du dëgg, lii du dëgg nag, nit ñi dofuñu.
Mais pourtant gars yi mi xeexoon nañ te El Malick xeexoon na bañ takkal ko bracelet yow it. Bu ko xeebal xeexam.
Non, père, da nga baax El Malick man.
Ndiaye.
El Malick de xoolal, kaaf la yam. Gis nga bi ñu koy indi kaaf, dafa fekk maag Cheikh Omar Diagne ñu juge bor ñu entendre, mu fekk ñu si kaaf bi foofu ñoo bokkoon nekk ci kii bi. El Malick Ndiaye foofu lañ ko, foofu la waxee nañ ko takkal, choix la def, ñu takkal ko bracelet, ñu takkal la bracelet wala mu ne non, man damay takk bracelet, ñu takk ko bracelet mu génn. El Malick Ndiaye xamul nu Rëbës mel.
Ngeen choix boobu amoon ngeen ko.
Amuñu ko. Boo fekk na parce que Ousmane Sonko mu doon lijjanti ak état bi, doon lijjanti ak ñoom Macky Sall bu ñi jàpp ak ñi dul jàpp. Ah, Ousmane Sonko lijjanti woon dafa am visite conjugale, soxna yi di ñëw ci biir néeg. Man mii ñaata at tëj nañ ma at gisuma soxna, gisuma kenn di ko xas la. Moom boobu soxna yaa ngi ñëw di ko fekk visite conjugale ci néegam.
Génnal foofu.
Ah, doo may génn te muy dëgg. Xanaa man duma citoyen sénégalais?
Ok.
Xanaa ñun bokku ñu lu ñu doon xeex? Lu tax moom war am visite conjugale, man ma am visite conjugale?
Yow yàlla rek ngay dund.
Luy loolu soxna yi si yàlla la bokk di. Mais moom dafa moom rek moom wala moom dafa am problème boobu mënul xaar. Est-ce que benn yaa ngi comprendre li ma la bëgg expliquer? Te lii yëpp en réalité bu ma la ko expliquer pour nga comprendre ni xoola fi mu jëmee Sénégal, li mu bëgg a am, li amoon du amaat, parce que la police est avertie, l'armée est avertie, la gendarmerie est avertie pour respecter les institutions. Waxuma ay kii, pour respecter les institutions. Te tout va tourner autour du président comme ni ko texte yi waxee.
Mais ni Diomaye nekkee di dàqee tamit, ñoom également ñooñu noonu lañu nekk di dàqee ñenn ñi ci seeni instance. Après Fifi Diakhaté, dàq nañ tamit ki du Khoureychi Thiam ci groupe WhatsApp bi.
Waaw, mais xam nga ñoom loolu déjà rek loolu leen di gën a affaiblir ñoom déjà ni ñu tasaaroo nii rek buñ ci yokkee di dàq.
Parce que Fifi Diakhaté dafa amoon benn daje, Khoureychi dem soutenir ko. Khoureychi nag nee na moom si c'était à refaire da koy def.
Waaw, mais dàq nañ ko.
Fifi tamit annoncé na fu mu ne nii moom fa fas yéene soutenir.
Khoureychi daal ba ma fekkee ni ñoom dama lay wax penn, ñoom ñëpp seen yaakaar dina tas bu fekkee ni dañ doon jug di dajale xaalis di ko jox xale yi pour ñuy yàq, di dajale xaalis di xeex pour di yàq Sénégal, di yàq, di wax loo xam du dëgg, di manipuler, di dox di yàq bay lakk ay corbillard, xale yi di dem nga jox leen xaalis, xamoo lu ñuy defi, xamoo ku ñuy lori, te yow ndekete dara taxul pour yow nga accéder ci pouvoir. Bu dee loolu moo taxoon ñu di ko def, lii moo taxoon ñu di ko def, ñoom ñëpp seen yaakaar dina tas. Bul xam ñaata nit lañ tas seen yaakaar.
Aljuma nag Aljuma nag temps yi mi ngi takku ci ginnaaw Diomaye.
Lakk nañ ba lakk corbillard.
Gis nga tamit révélation yi ci l'ex ministre Moustapha Sarré def, jàpp na ni sax Aljuma ak Diomaye à un moment donné daawuñu wax et que lu nu mel seen diggante bi moom xanaa lu nu mel lu récente la. Aljuma nag si plateau wu TFM démentir na lu nu mel. Waaw.
Ah, mais xam nga loolu moom c'est ay débat politique la. Man yooyu penn moom, man moom duma ci, man moom aju moom gis naa ko muy wax expliquer, mais bon, xam nga ñoom ñëpp si ku nekk yaa ngi nekk ci sa guerre politique quoi. Ñoom ñëpp à tout moment mën nañ changer, ñii mën nañ xëyaat tourner fii, demaat fee, dem fee. Mooy li ma la waxoon.
Mais su fekkee da nga jàpp ki sa gis-gis que ni Ousmane Sonko doole bi mu amoon ci ay jegeñaalem yi ko mënoon xeexal dëgg, soo waxee léegi-léegi.